Sëñ Mbay Fall, noonu de maa ngi lay siyaare bu baax, lay siyaare. Déglu naa kaddug almaktum bi nga xam ne moom alxuraan la. Lu mu la wax démb tey nga koy gis, lu mu la wax démb tey jii nga koy gis. Fan la ñuy jaar ba rëcc, fan la ñuy làqutoo, naka la ñuy doxale, man xawma ko. Mbay Fall, dama seetaan sànq ci YouTube bi ak TikTok bi, Face bi, loo xam ku ma ko waxoon ma weddi ko. Ñu taxaw di daggal ay saaga, saagay ndey. Mais nit ñi bu ñuy saaga, mais nañ saaga saagaw rafet. Nit ki nga koy saaga saagaw ndey. Ñaari mbàkke mbàkke ñu leen di daggal saagay ndey, te dama xamul lu ko fi jar. Ku judd ci barke, màgg ci barke, di dee ci barke, lan moo jar ngay dugg ci politique bañ lay daggal saagay ndey yu tooy xepp? Doomi sëriñ si xaw a bàll bu jigéen ñu di ko daggal saagay ndey, ndax doomam ju góor moo nekk ci politique, doomam ju góor moo dugg ci politique, doomi sëriñ Cheikh Awa Balla ak soxna Maymuna ñu taxaw di ko daggal saagay ndey, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma. Kooku saaga nañ yoonu murit wépp. Ku saaga ñoom ñaar ñi, Galas Kaltoum ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, ku leen daggal saagay ndey, saaga nga yoonu murit wépp. Ndax kii sëtub sëñ Modou Moustapha la mi njëkk a nekk xalifa, kii sëtub sëñ Fallou Mbacké la mi nekk deuxième xalifa, tur wi di Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nekk troisième xalifa. Cheikh Abdou Lahad Mbacké yaayam soxna Maymuna, sëñ Cheikh Awa Balla, billahi wallahi taala. Galas Kaltoum Alaaji Baaraay baayam mi nekkoon premier xalifa ci sëj ni sëñ bi. Bi politique bu salte lu ci jar may summi sama mbub mii di dugg ci mbub mii nga xam ne boo ci duggee fii ci Sénégal gii, li ñu xam mooy sànni lay xeer, saaga la. Macky Sall am na ndam. Macky moom, bu ma doon Macky Sall, duutuma waxati dara dara, ngar daajoon na lépp. Macky ngand la, du ko ndaw. Dem ba ñaari sëti Serigne Touba di la campagnal, taxaw ci naaj wi, ah yow nga toog ci sa kilim, nekk sa bureau, nga yebal leen, nga lijjanti ba ngalaab leen, ñu nekkal la ci naaj wi, nga nekk ci kër gi. Ah, Macky kay lii mu am benn président musu ko am. Macky pertu ci loo xamante ni législatif la, présidentiel dikkagul. Fi muy jaar gaa yi moom rek moo ko xam. Mokkal na réew mi, mokkal na réew mi. Macky moom bu ko neexee bu tëddee na nelaw, waratuta tiit dara dara. Boo lijjantee ba sëriñ Abdou Lahad Mbacké, doomi sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, taxawal la ci naaj wi di la yuuxul. Sëriñ Fallou Mbacké moom Alaaji Baara ñu di wax Galas Kaltoum taxawal la ci naaj wi di la yuuxul. Ah, président, loo bëgg ci foo dem ñu foo dem rek ñu ne la xayartu xayartu xayartu, imaam yeeg porte parole yeeg xalifa yi ñëpp nga ànd yow. Yow kay fi ne moom wax dëgg yàlla nag, assemblée boo ko gañewutit gañe nga. Man ku ne ma woon danaa toog ba dégg ñuy daggal saaga soxna Bali, soxna Bali ni mu toll ci yoon wi, yaayam soxna may mënatu, baayam sëñ ci xaw bal, ay nit taxaw di ko daggale saaga. Naa lu ma naqari trop, ku ma ko waxoon weddi ko. Cheikh Abdou Lahad, sëñ Mënu Faa di maamam ak sëñ Cheikh Awa Balla, soxna May di maamam ak soxna Fatma Lat Joor. Ne sëñ bi jiiteraanga ku ko yàlla jox, lan ngay sàggan di xool feneen koo xamante boo taxawee Daaru Xuddus loo soxla ñu defal la, soo duggee néegub Lat Joor loo soxla ñu defal la, nga dem ci soxna May loo soxla ñu defal la, nga dem ci kër Maam Thierno sëñ Cheikh Awa Balla Daaru Manaan loo soxla ñu defal la. Man de fii ñii fi ñu leen jaar ba tax ñu wacc seen manto yi, sol manto politique, lu ma tiital la, lu ma jaaxal la.
Dama gis ñoom ñooñu seenub sët muy Mourtala Mbacke bañ ko enlevé 2019 ba nag yeeyu ñu yàbbi ci. Am réew mi daal, man daal dama tiit te jàq te jaaxle. Mourtala Mbacke di seenub sët, ñu jël ko depuis 2019, jëralu leen nga ndax kenn ku ne daal sa teraanga ak la nga yaakaaroon jaral na la lu ne nga taxaw ci naaj ba ñaq ñu lay daggali saaga nga encaissé ko. Sëñ bi Mourou Moustapha mérito na am sët bu ñuy saaga. Sëñ Fallou Mbacke am na sët, mérito na loolu? Déedéet. Soxna May, sëñ si xaw baal, soxna Fatma. Ah waay mbokk yi, lii politique la. Lii lu ci nit di gañe da koo jar. Boo gañoon ñu def la président jër ko, ndax luy jeex la, nguur guy jeex la. Macky Sall de ngand la. Ma ne Macky Sall faanaa ko dem ba sëti Sëñ Tuubaa taxawal la ci naaj wi, yem ak Mimi Touré wala Mimi gën leen a fort ci saahir si nii ci terrain bi, ñu taxaw ñàkk tooy xipp di faat waxtu. Nga xam ni semaine bi mënoo am ñu julleel ab néew, bu ab néew bu ñu amee taalib bu gaañ wala ñu tuddal la doom. Amul ku leen di gis di yëkkati biteel di tax naa ñaanal ma fii, wala nga tibb soo jox leen ne sëñ ñaanal ma fii. Ah mbokk yi, xeerente bi, waxante yu ñaaw yii. Ah mbokk yi, Sénégal man xàmmeetuma Sénégal. Ñu nekk fi nag di nekk ci yu ñàkk fayda ci ngaabu gi, yu ñàkk fayda yooyu xew, nga xam ne dara xewu fa, dara xewu fa. Sëñ bi bu fekkoon dafa yegg ci jigéen ji sax suñ yoon nekku ci, bu doon doom da caa judd. Waaye ñu yegg ci jigéen ba noppi doom judd ci nag, waaye ñu yegg ci jigéen ba noppi amee sant wi te doom judd ci, ñu rey doom ja nag. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi si amee sant wi te seen baay reconnaître leen, ñemewu ñoo dem seen baay jo nuyoo, ndax seen baay nee na leen noo juruma leen. Non non, lii moom fa mu jëm du baax. Am naa lu ma naqari ci saaga yi ñu saaga sëtu Sëñ Modou Moustapha ak sëtu Sëñ Fallou. Man Baye Mbacke Madina Lo, lu ma naqari la.